Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Wurasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Xum TV bi, ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Ahlul Bayti TV bi, ñoo ngi nuyu mboolem foo xam ne sunu kàddu ma nga fay egg ñu duñu fa dégg. Tey nag dafa am tan bi ak irshad boo xam ne dañ koo tàmbali woon ca jamono jee passé. Nun nag saa yuñ tàmbalee ay wax di ko wax, dañuy ëmb ay wax ci biir yi wax, waaye buñ demee ba yàgg nag ñu imbi këmbikaay ba, waaw, wane ne boo gisoon nag ñu wax nangam nangam a taxoon ñu di ko wax. Maanaam waxoon naa fi ne tarixa ngi ci biir diine, diine garab la, tarixa ay bàngaas la ca. Ma wax ne bu diine daanoo ne jànj rang, tarixa day ànd ak moom. Loolee wax la joo xam ne bés ko léeralut dina am ñoo xam ne danañ ci amam lënt. Waaye li tax ma wax ne diine garab la goo xam ne ñu ngi koy gor, te buñ ko daaneelee tarixa day deewaale, la taxoon ma di ko wax, loolu laa bëgg a leeral tey. Xam nga yonent Yàlla Ibrahima Makka la sanc dëkk boo xam ne dafa tabax néega bi Yàlla, bàyyi fa doomam ji ñuy wax Ismaila, mu di fa jaamu Yàlla. Mu daan dem Baytul Muqaddas di fa delsiwaat, di seeti waa kër gële, di seeti waa kër gi. Maam Ibrahima moom moo jëkk a nekk borom ñaari kër. La mu ñu bàyyee woon moo di lislaam. La ko dale ci maam Ibrahima ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, liñ fi doon woote lépp lislaam la tudd. Xanaa kay xeeti jaamu wiir ya ñoo daan waroo ngir jamono yu waroo ya, waaye aqida ba moom moo di wéetal Yàlla te bañ koo bokkaale. Léegi nag dem nañu ba egg foo xam ne seytaane, yonent bi daa waxoon ne seytaane moom naagu na, naagu na ne Màkka ak moom ijaas kenn du ko fi jaamooti. Léegi nag wax jooja xëy na xeeboon nañ ko, waaye dem nañ dem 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 wax yonent bi continué sax seytaane naagu na ci ñu jaamooti ko foofu. Léegi nag seytaane dafa dem ci dëkk bu ñuy wax Imaaraat, yaakaar naa ne Imaaraat la, mooy fi benn Zayid nekk, daa di fay sos diine ju bees, tudde ko ad diinul ibrahimi. Ndax ñi nga xam ne ñoo bëgg a tëral nouvel ordre mondial, nga xam ne dañoo bëgg àddina bi yépp fukki nit di ko gouverner, lañ njëkkoon a tëral mooy Yàlla ci boppam lañuy rendi, dootee su ko xam amut. Ñu dem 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 ne bii moom doxut, ndax kon tukkital àddina lay doon, nit ñi kenn mënu leen a génne ci diine. Ñu ne léegi kon nañ seet beneen pexe. Xeltukat ya xeltu ba eggal ne kon léegi ginnaaw maam Ibrahima li ko dale ci moom jëm si nii, yeneen yi fi doon woote yépp ñoo bokk Ibrahima, léegi nañ leen woo ci diine Ibrahima. Daan na léegi nañ bàyyi diine Moussa, nañ bàyyi diine Isa, nañ bàyyi diine yonent Yàlla Muhammad, ñu dem ci diine Ibrahima. Si diine Ibrahima jooju ñuy dem, yahud yi ñoo ko nar a tëral. Kon kay duñ génn diine yahud ba léegi, yahud yi ñoo ko nar a tëral, te ñu ngi ko nar a tëral ci diggante Mashna ak Jamara ak Talmud. Tabax nañ seen jaamukaay Yàlla ca foofa ba noppi. Léeg-léeg sax nga gis ajuma joo xam ne ajuma day jot, kaangam yahud ñëw taxaw waaraate xutba ci kanam jullit ñi ba noppi, def bayaanam ba noppi, ilimaan ji door a xutba julli. Ñee léegi dañ fay bëgg a composé ñetti diine yëpp muy diinul Ibrahim yi.
Loolu buñ ko tëralee ba noppi lañ door a yëkkati kàddug nouvel ordre mondial yi. Waaye dama leen di delloo ci alxuraan. Bu fekkee ni dañoo bëgg dellu ci diine maam Ibrahima, nañ bàyyi li ñu nekk ñëw ci lislaam, Makka di capital bi. Ndax bu fekkoonte ni Ibrahima ci boppam dafa sañcutoon capitalam, nga ne ndax waaye Ibrahima dafa sañcoon capitalam, samp fa diine, tuddi ko lislaam, diine ja di dox jaar ci ay yonent yu bari ba mujj ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye soppekuwul tudd lislaam. Su fekkoonte ni maam Ibrahima dafa am capital bi nga xam ne mooy Makkatal Mukarrama, tabax fa Kaaba ga, woote fa anafiyatu sama, woote fa diine islam. Buñ demee ba bëgg a dellu ca diine Ibrahima, dañuy dem ca Abu Dhabi wala ca Dubai wala fu kenn xamul, da bëgg faa def beneen capital di diine Ibrahima, te capital diine Ibrahima fa mu nekkoon jógu fa. Loolu ci tappale la bokk. Wa is yarfa'u Ibrahimul xawaida min al bayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, innaka anta samiul alim. Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wa man yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Is qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Wa awsa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon kay jeex na. Capitalu Ibrahim moo di Makkatal Mukarrama, diine Ibrahim mooy l'islam. Kon jeneen diine ji tubaab bi bëgg a sos ànd ko yahudi tudde ko diinul Ibrahim yi, ne dañuy far diine islam, far diine chrétien, far diine yahud, te ay yahud ñoo koy def, te yahud yi seen diine ñoom dong ko xam, keneen xamu ko. Mbaa duñ far ñaari diine yi indil ñu benn bi ne bii du suñ bos, du seen bos, du bosu ñi, te fekk ci seen bos la ñu ne. Loolu laa yaakaar ne nag loolu lañ bëgg a def. Loolu moo tax ma di wax ne ñu ngi gor garab gi ngeen toog, te bu garab gi daanoo bànqaas yi la ciy topp. Man su ma dee wax ku yëgul, tinul, xamul li xew ci àddina, danaan Cheikh day contraté. Déedéet, Cheikh daa yëg musiba muy ñëw, mu di leen ko wax bala moo egsi. Tarixa yi ngeen di màggal ak kocc koccal ak seen baay yi ak seen maam yi, garab gi nga xam ne ci la bànqaas yooyu sax moom la tubaab bi di dagg, te buñ ko daggee ba mu jóoru da ngeen di deewaale. Loolu laa leen wax na leer. Combat bi tey benn la. Combat bi mooy diine ji yees jooju tubaab yi bëgg indi, tudde ko diinul Ibrahim yi, ne ñun ñëpp lañ ci ànd pësu mboxloo, def seen capital fa Dubai la xawma, bëgg ñu gàddaay Màkka, gàddaay fépp, bàyyi l'islam, bàyyi christianisme, ñu tëralal ñu seen i tëralal, tudde ko nouvel ordre mondial. Àddina yëpp dajaloo fukki nit yu kenn xamul te ñu ngi ci biir àddina nar koo gouverner, te ñoo koy gouverner fi mu nekk nii. Loolu laay wax, moo tax ma ne seen tarixa yi ngeen di kocc koccal, garab gi la ñuy dagg te bu daanoo ngeen deewee la ci. Loolu laa ci jublu. Yàlla nag li mu wax dafa leer nañ. Yàlla nee na maam Ibrahima ba muy fondation wu Kaaba ga ca Makka mook Ismaila, lañ waxoon Yàlla mooy Yàlla nag ñu nangul lii ñuy def, ndax yow yaay aji dégg, yow yaay aji xam, yow Yàlla nag ñu def ñu di ay muslimayni. Jeex na. Waj'alna muslimayni laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan, ummatan muslimatan la wax. Waaw, ginnaaw l'islam la Ibrahima woote moog maam Ismaila, ñaan Yàlla ne ko ay sëtam ak sëtaatam yépp nañu nekk ci l'islam, seen capital di Makka, ñëpp di fa jof yi, di fa aje ji, capital ba tojut raafut, la fa nekkoon jógu fa, la ca raxoon yonent bi génne na ko ca mu dig bokkaale ak jaamu xirim, dellu si fa anafiyatu sama, dellu si fa l'islam. Ku bëgg a woote diine Ibrahima te demoo Makka, toppoo alxuraan, ay ci ay tappale nga ne. Loolu laay wax nit ñi pour ñu dégg ko. Tubaab yaa ngi formé diine ju bees te dëkk diinul Ibrahima yi, bëgg ko defab capital ca Dubai ak ca Banu Israël ak ca Israël.
Te diine jooje buñ ko sosee ba noppi, dañuy forcer nit ñi bàyyi loo leen islam. Te waajal nañu lépp nag ba noppi. Waajal nañu lépp ba noppi, nit ñi ko xamut. Mbooleem lu Yonent bi waxoon ne bu Masi Dajjal dikkee da koy def, américains yi waajal nañ ko. Lépp sotti na, dara desatul léegi. Américains yi am nañ système boo xam ne buñ ko defee ci biir géej mu yëngal suuf, ay tabax daanu, mu am tremblement de terre. Américains yi am nañ gaz bi ñuy wax gaz démétril, fu ñu bëgg mu taw ba lete boore ba nekk naataange, buñ ko fa pompé mu taw ba lete boore am naataange. Waaye am nañ beneen façon gaz boo xam ne itam fu ñu bëgg mu sécheresse, Yàlla dootu fa taw, buñ ko pompé ca jaww jooje, Yàlla dootu fa taw. Waaw, Yonent bi nee na bu Masi Dajjal ñëwee, fu ko neex mu taw, fu ko neexul du fa taw, fu ko neex mu naat, fu ko neex du naat. Ngeen ne egsiwuñ ci Masi Dajjal. Ñi dem ba léegi tubaab yi dem nañ ba trouver système bu ñuy yëngale suuf di ci daaneel ay tabax jàmbur, te kenn du ko xam lu dul ñoom dong. Dem nañ ba trouver système boo xam ne bu leen neexee asamaan taw ci béréb ba naataange ja ne gàññ, bu leen neexee asamaan bañ a taw ci béréb bekkoor ba ne fa gàññ. Léegi ngeen ne egseeguñ ci jamono Masi Dajjal. Ci jamono Masi Dajjal la ñu nekk. Tubaab bi bu leen neexee fa nu féete dëkk fa mooy naat ba ne gàññ, fa ñu féetewul dëkk fa te jullit dëkk fa ñu bekkooral ko. Lenn rek mooy seen ak njommite, dañoo yàq asamaani jullit ñi, Yàlla xiin ci biir suuf. Loolu rek mooy seen problème. Dañoo yaakaaroon nag bu ñu yàqee asamaani réewi jullit ñi ñu lekk ab xiif, waaye Yàlla dafa xiin ci kaw, ñu yàq ko mu xiin ci biir suuf. Ku leen waxoon ne bu ñu fexee ba réewi jullit ñëpp nekk désert, réewi jullit ñëpp nekk ci sécheresse, ñu ñàkk ab dund, mënuñu sax am autosuffisance alimentaire. Ku leen waxoon ne bu loolu amee Yàlla day xiin ci suuf taw gaz, Yàlla day xiin ci suuf taw pétrole, Yàlla day xiin ci suuf taw diamant, Yàlla day xiin ci suuf taw manganèse, Yàlla day xiin ci biir suuf taw uranium. Loolu moo leen jommal. Waaw, bi ñu defaree seeni pexe ba kaw gi ñu mane ko, Yàlla dafa wëlbatiku dugg ci suuf ne leen nax naa leen léegi wërsëgu jullit ñi nekkatul ci kaw, ci suuf la ne. Wërsëg woowu ci suuf nag te di suñu wërsëg, moom lañ bëgg a samp nit ñoo xam ne ay selbe la ñuy doon ci réew yi jullit ñi, di màbbi alal jooju di ko séddoog ñoom ca bitim réew, ñun ñu dee ci ak wala kaana. Waaye kaw gi moom jekku nañ ko ba noppi. Loolu laa bëgg jullit ñëpp xam ko. Bu ko jullit ñi xamee rek dañuy noppalu. Waaye jamono yi ñu toll moom programme mu seytaane pare na. Programme mu seytaane moom pare na ko. Fu ko neex mu yëngal suuf, daanay tabax. Moo tax daanaka fi mu nekk nii réew mi ci bëggatee mucc, see boo na nga soppi sa système urbanisation. Jullit bi ci bëggatee mucc sax, boo amee étage bu tegaloo ñett ak ñeent, na nga def ci wet ga foo mën a dëkk te du doon étage, ndax bis bu seytaane yëngalee suuf ay tabax daanu, ngeen dese lu ngeen dëkki, ndax da ngeen egg ci loolu balaa yàgg. Li seytaane tëral ci àddina bi, réew mu ci munta ànd, ma ne réew mu ci munta ànd daanu ko yëngal, daanu def asamaan sa dootu taw, daanu def suuf sa dootu nangoo saxum ñax, daañu yëngal suuf sa tabax, daaneel tabax ya, daanu rey doomi aadama ya. Egsi nañ ci man-man moomu léegi. Biñ ci egsee nag léegi lañ jël décision ci ne dañuy def nouvel ordre mondial, moo di àddina goo xam ne Yàlla dee si ko fa jaamu, seytaane rajim iblis lañ fay jaamu. Ci jamono jooju lañu toll. Boo gisee réew yi coow li ne comboy, réew moo ci dem opposition baa nga naan suñu pétrole bi duñu ko jox tubaab yi, suñu gaz bi duñu ko jox, duñu ko lii ki nii, duñu def laa ki laa. Loolu rek mooy seen problème fi mu nekk nii. Ndax gis nañu ne en tant que sécheresse am na ci àddina, su leen neexee mu taw fi béréb, su leen neexee du taw fi béréb, su leen neexee Yàlla, maanaam bu leen neexee suuf naate béréb, bu leen neexee suuf sa du fa naate, jekko nañu àddina. Waaye Yàlla muy toxal géologie ci biir suuf, di dawal dexi pétrole yi, di dawal dexi gaz yi, di soppi jamono ci jamono jum ko neexee. Yàlla moom mooy soppi jamono. Fi mu nekk nii saa yuñ fexee ba yëngal suuf rek, fi suuf soosa day génnee ci ressource loo xam ne mënuñu ko woon a joti, ma nga woon seen riq-riq ak suuf. Maanaam saafara su leen di jural jàngoro jamono ji nekk, ñoom tubaab bi ci loolu la ñu nekk. Waaye ñun li ñu war a xam rek mooy nouvelle diine Ibrahima jooju ñuy indi day Ñun Ibrahima indiloon nañ ko bu yàgg ca ba mu waxee ne wa is yarfa'u Ibrahimul qawaida min al bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Yàlla moonu def ay jullit ci ñaan ak suñu maam Ibrahim. Fu ñuy war a aji di fa jaamoo ji Yàlla mooy Makkatal Mukarrama. Yàlla woon nañu ko, duñ ko soppi yóbbu ko Dubai, duñ ko yóbbu ba Israël, duñ ko yóbbu feneen. Diine ji Yàlla nangu mooy lislaam, ci la Ibrahima nekkoon. Kuy woote diine Ibrahima da ngay ñëw ci lislaam te dugal ci nit ñi, woo leen ci, waaye doo sos diine ji bees bëgg saa woo doomu aadama yi. Ñi jiite àddina bi nag tey ñëpp xam nañu loolu, ñi ko jiite ba wàcc sax xam nañ ko. Secret bi nga xam ne moom la ñu xamut, ñun dañoo dee di dox, waaye ñi jiite réew yi jullit ñi ñoom xam nañ li xew. Xam nañ ne ñun gétt lañ goo xam ne ñu ngi ñu jiital di dax daxee jëme ñu daral. Genn wàllu milliard lañ bëgg mu des ci àddina, ñu rey li ci des lépp. Benn boroom xam-xam bu mag wax na ko ci Égypte bëkk démb, ñu naan bakkanam a ngi ci xottu nen. Waaw, ndax moom baatam daa joti fu sori te day làkk anglais, français ak arabe ak lépp, boo waxee ñëpp déggu ko. Xëy na ñun ñi dul wax nag arabe ak lu dul wolof, xëy na mën nañoo mucc, waaye genn wàllu milliard doomu aadama daal lañ bëgg mu des ci àddina bi. Bu ko defee alal ji ñooñu séddoo ko. Ah, léegi ñuy planning bu ñu eggee ci 1 milliard yemale ko fa, waaye àddina dootul weesu 1 milliard ci ay doomu aadama. Loolu lañ bëgg, ndax ci loolu la ñu mën a maîtriser àddina ba def seen nouvel ordre mondial. Bu ko defee sama classe gi ci àdduna yëpp ñu faagaagal leen. Ñu ngi leen di faagaagale nag ci côté bu ne, ay feebar yu ñuy créé ak ay guerre ak ay sécheresse ak ay tremblement de terre ak ay lu nekk ñu ngi koy def ci àddina bi. Ngir lan? Ngir bëgg a taxawal seen nouvel ordre boobu nga xam ne mooy diinul Ibrahimul jadid. Xanaa bu ñu indi diine Ibrahima ju yees kay, Ibrahima mu yees daa war a ñëw ànd ak way yokki malaaka, waaye du ay nit toog di ko xalaat naan nii la, nii la, nii la, nii la, te Ibrahima del si waatul. Inna diina inda llahi islam. Yonent Yàlla Ibrahima ba mu ñaanee Yàlla ne nañu nekk ay jullit ba noppi, dafa caa teg ñaan Yàlla ne rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal asisul hakim. Yàlla na nga def ci seen biir ñoom Makka ak li ko wër ndaw loo xam ne bu dikkee da leen di jàngal alquran, jàngal leen hadis, te dina leen yar ci wàllu tarbiya ak taskiya ak tasfiya, ndax yow yaay aji na sa nguur, yaay aji xereñe. Ba loola amee nag Yàlla ne wa man yarxab an millati Ibrahima day illa wa man yarxabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsahu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fil axirati la mina salihin. Ana kan mooy ki nga xam ne mooy won diine Ibrahima ginnaaw, won yoonu Ibrahima ginnaaw, lu dul koo xam ne dafa dof, xel ma nekkatu fa, te xam ne Ibrahima ñoo ko tànn ci àddina gii nu nekk, te àllaaxira itam ca gaa yu baax yi lay bokk. Ñu ne ko waaw, ba nga tànnee Ibrahima ci lan nga ko tànn? Mu ne ko ci mu ne ci jébbalu doon ab jullit nekk ci islam. Is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamina. Ba ko Yàlla ne jébbalul, wommatul, da ko ne wommatu naa ci ginnaaw Yàlla mi borom mbindeef yi. Te islam jooju Ibrahima nekkoon da koo diggoo, da koo dénkoon ay sëtam ak doomam. Wa wasa biha Ibrahimu banii wa Yaquba ya baniya inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sama doom ak samay sët, Yàlla tànnal na leen diine te mooy lislaam. Ba ngeen di dee bu leen bàyyi islam di dem ci diinul Ibrahimul jadid. Am kuntum shuhada is adara Yaqubal mawtu is qaala li banihi ma ta'buduna min ba'di qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Nee na Yanqooba ma nga xam ne moom la Isaaqa jur te Isaaqa Ibrahima jur ko, Yanqooba ba muy génn àddina, yéen ñii di fant diine ju bees fekku leen fa, waaye lam xewoon te génn ak àddinaam ba mu dajalee doomam ya ak sëtam ya, leen wax ne samay doom su ma fi jógee lan ngeen di jaamu sama ginnaaw? Ñu ne ko dañuy jaamu sa Yàlla ji, sa yàllay baay ja Ibrahima ak Ismaila ak Isaaqa, jenn Yàlla dong, ñu nekk ay julit. Kon a diinul Ibrahimul qadim mooy loolu. Léegi nag diinul Ibrahimul jadid nañ ko déglu ba xam lu muy indi, ndax diinul Ibrahimul qadim moo di ma ta'buduna min ba'di qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Isaaqa. Ba Yanquba laajee doom ya, dañ ko ne sa Yàlla ji nga daan jaamu di sa yàllay baay Ibrahima, di sa yàllay baay Ismaila, di sa yàllay baay Isaaqa, Yàlla jooju la ñuy jaamu muy doon jenn, te ay muslimuuna ay jullit la ñuy doon. Kon buñ demee ba mu jug jamono, Ñee dañuy indi diinu Ibrahimul jadid te tënkuñu ko ci alquran, lu may ci yeneen téere lañ ko tënk, bëgg ñu génn ci suñu diine, du ñu indil ay nouvel ordre mondial. Na ngeen ci def teelu, ndax kat tilka ummatun xat xalat laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tasaluna amma kaanu yaamaluun. Ñooñee fi nekkoon ne ci lislaam ba jóge fi, dem nañu yóbbaale seen jëf. Yéen itam nekk ci islam ba jóge fi, moo leen war te def ni ñoom, waaye bu leen wekk seen yaakaar ci ñoom ba bañ a sabablu. Wa qaalu kunu udan aw nasara tahtadu ba xul bal millata Ibrahima anifan wa ma kaana minal mushrikin. Foofa gudd na ci yéen, waaye mën na maa yem fii, ndax fa man fee yem mooy diine fa Yàlla daal mooy lislaam. Diine fa Yàlla lañ joxoon noo in islam, diine fa Yàlla lañ joxoon Ibrahim islam, diine fa Yàlla lañ joxoon Isaaqa islam, diine fa Yàlla lañ joxoon Ismaila islam, diine fa Yàlla la Yanqooba doon ci Isaaqa islam, diine fa Yàlla la Yanqooba déggoon ay doomam ba mu fiy jóge islam. Nañ leen sax ci islam te jàng ko te nangu koo jëfe, te di diine islam yi tellu, teñ bañ a faralu ci tarixa, bàyyi diine. Buñ bàyyee diine tubaab bi ñuy tëral ak tirikat, da ngeen toog ba bis jot ñu génne leen ci diine, ci mu neex leen ak mu naqari leen, te su boobaa itam kenn du wax ne jottali leen ko. Loolu moo tax may wax ne yéen a ngi ci tarixa yi di suuxat de, waaye gaa yaa ngi dagg taatu garab gi te bu daanoo ànd ak tarixa yi de. Loolu dama maa leen ko xamal. Nouvel ordre mondial de, bis bu ngeen sàgganee ba tubaab bi tëral ko, daal di indi nouvel diine mondial, tudde ko diinul Ibrahimul jadid. Nouvel ordre mondial lañ waxoon, waaye nouvel dool diine mondial bokku ci woon. Bañ demee ba xool ne nit ñi kenn mënut a tàggale ci seen pas-pas ak diine, ñu ne leen nañ indi ko nouvel ordre mondial ak nouvel diine mondial. Nouvel diine mondial mooy diinul Ibrahimul jadid. Diine juñ bëgg a fent la, di ko adressé ci maam Ibrahim, te maam Ibrahim maa kaana yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana anifan musliman wa maa kaana minal mushrikin. Yàlla nee na Ibrahima du woon yahud, Ibrahima du woon nasaraan, waaye dafa wommatu woon di ab julit te daawul bokkaale Yàlla. Yal na Yàlla teg na ci jub, yal na Yàlla teg na ci sellal.